Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamualeykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, boo leen déggee itam suñuy kàddu, xam ne rek ñuy fas yéene rek am ak yéen jotaay bu am solo, jotaay ci wàllum xam-xam, wàllum lasaraar, waaye itam ci pajum cosaan ak aada, mu seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk, seen jotaay kàggu mag ñi nag tey, mbokk yi, dal fas yéene dalal tey borom xam-xam di Sëriñ Galas Samb Kéemaan. Moom la ñuy santaat bu baax a baax ci disponibilité ak yombal bi. Balaa ñuy sore, dañ koy daal di jox kàddu gi rek mu daal di nuyonte mbokku téléspectateurs yi. Sëriñ Galas Samb Kéemaan, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdu wa sukuru mahalillahi ala nabi waladi abdillahi wa bi kalaamiya wa bi isaara ihdi muridan yatlubul inaara yaa may yaquudu liya ma axtaaru salli ala man ismuhul muxtaaru. Mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen ñaanal jàmm bu baax. Yéen waa jàmm ji teew yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal tawféex bu baax a baax, barkeb Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Galas Samb Kéemaan. Lan moo waral ñu dàkkantele Kéemaan? Lan moo waral li ni mel?
Waaw, Kéemaan de moom nit ñi ñoo jekki-jekki rek di ma ko wooyee, waaye nekkul tur woo xam ne maa ko tuddee sama bopp. Dafa am sama benn xarit boo xam ne moom day sama xarit di sama wëllëre, daa jekki-jekki rek di ma ko woowee. Bi ma koy woowee rek ñaari mu tàmbalee siiw, nit ñi di ko wax. Waaw, noonu daal la demee.
Bu ñu déggee Kéemaan mooy koo xam ne ay mbiram day yéeme, day mel ni ay mbiram loo xam ne li askan wi soxla muy wàllum jooni jooni, maanaam résultat daal, maanaam mbaadu kéemaan gi foofu la tàmbalee.
Waaw, nun moom Yàlla dimbali nañu suñ mbir moom, xanaa ñàkk ca jot, waaye ku ci jot rek da nga gis résultat moom. Côté boobu moom amuñ ci benn problème moom. Waaw, képp ku xam ne ñëw na ci ñun, lañ ko laaj ñu déggoo ca, bu soobee Yàlla dana am résultat moom.
Jërëjëf mbokk yi, Sëriñ Galas Samb Kéemaan. Yaakaar naa ne mbokk yi, ni ma ko waxee moom, ay mbiram li ci bare bare lu tax ñu am nam ni ñu koy wax ci yàqini wala am sañ-sañ dalal ko, xëy na fi mu jot a am ñoo xam ne fi ñu jot a jaar ak ñoom, xamal ni faw ñu mën koo jël ci seen jotaay kàggu mag ñi. Macha Allah, ndax lii ñuy wax, li muy def nii sax du li nga xamante ni bëgg na ko, waaye lu ci bëri moom jëfam lay bëgg. Kon nag waxtaan bi dina gën a wéy ci kanam tuuti. Sëriñ Galas Samb Kéemaan, fi ma jëm directement mooy seet. Dañuy wax seet, ñu ci bëri bëri dañuy wax ni mën naa seet ak mën naa ñaan. Xam nga tey doomu aadama wala ñaankat bi mën naa li ñuy wax rek ñaan rek lay féetale. Am ñoo xam dañu naan la seet seet rek lay féetale. Ñaar yooyu ñu bëri dañu mënul d'accord ni ñaar yooyu mën naa ànd. Ñii dañu naan la boo mënee seet kay seet rek nga xam, wala ñaan rek ñaan rek nga xam. Yow bëggoon naa nga indil ñu ci leeral ñaankat dëgg-dëgg, ndax ñaar yëpp da ko war a làmboo.
Waaw, loolu moom mënta ñàkk moom. Loolu moom mënta ñàkk, ndax nit ki moom bala ngaa xam ay mbiram dëgg-dëgg faaw nga seet ko. Waaw, seet gi nag moo lay may bunt ba nga xam fi ngay jaar mbiram, ndax kenn ku ne ak fa ngay jaar mbiram bokkunu, nit ñi bokkunu. Ndax kii dafa yor biddiwu sawara, kii yor biddiwu suuf, kii yor biddiwu ngelaw, kii yor biddiwu ndox. Nit ñi noonu la ñu wutee, kenn ku ne ak fa may jaar ak moom rek. Man ñaari nit mën nañoo bokk ñëw ci man, waaye kenn ku ne mën ngaa bañ a bokk ak sa moroom lu lay jox. Waaw, noonu la ñuy doxee ci wàllu woowu. Waaw, seetit moom képp ku ñuy jëflanteel, bala ñoo dox ak yow dara faaw ñu gëstu say mbir, seet ko, door a mën a xam fii jaar ak yow.
D'accord, ok, foofu sax loolu laa bëgg xam tey. Tey ci wàllum seet, tey am na ñoo xam ne dañ naan la foog nga jox ma sa turu waajur, foog nga jox ma nangam. Am na ñoo xam ne sax balaa ngaa wax dara, yow bu ñu la nee jàkk mën nañ laa wax li nekk ci yow. Mais loolu, est-ce que loolu lu wér la? Ndax loolu seet yooyu mu ngi am ba jamono yow doo wax kenn dara, nga ñëw ñu wax la say mbir ba mu mel ni midi leer nañ.
Waaw, suñ borom moom moo may doomu aadama. Doomu aadama moom suñ borom moo ko may gu yaatu. Nu moom seet moom ma nee nañ ko nu ne bu nu neexee ki ñuy seetal mën nañoo jël turam ak turu waajuram bu jigéen, même bu ñu neexee sax mën nañoo bañ a jaar foofu, ndax seet dañ cee yor ay domaines yu bari. Waaw, domaines yu bari lañ yor ci seet. Waaw, tey képp kuñ ci seetal moom, bu soobee Yàlla da nga ci gis sa bopp moom. Waaw, bari na ñuy ñëw ci ñun ñoo xam ne dañ naan dem nañ fu ne ñu seetal leen, waaye noonu kuñ seetal rek jàpp la. Waaw, képp kuñ seetal rek dana la jàpp moom.
Mu mel ni tam tey ñëw nañ ci li nga xam ne comme wax nga ci wàllum seet, sa gis-gis ci ñi nga xamante ni tey xëy na léeg-léeg nga dégg tey opposant yaa ngi ci ñii tey, est-ce que da ngay faral di ñaan ci côté wàllu opposant yi yu demee noonu ak avenir ki nga xamante ni Ousmane Sonko, ñu ci bëri bëri ngi naan ah gisuñu carrément que ni ëllëg moom mooy maanaam war na mën a téye ji réew mi. Noo gisee avenir Ousmane Sonko yow tey boo doon xool comme yow ci wàllum seet da nga ciy dox?
Waaw, Ousmane Sonko moom am nañ ci moom yaakaar bu baax, ndax nit la koo xam ne day dox ci diine, di dox ci lislaam. Te it suñ borom moom ki mu fi andi mooy ku koo xam ne dana amal nit ñi njariñ. Te it Ousmane Sonko moom jàpp nañ ne moom dana amal nit ñi njariñ.
Am na yow nga teg ko fan, sëriñ bi, yow lu tax nga wax loolu?
Am na yu bari sax yuñ ci xam ci moom.
Moom de.
Ci wàllu mbiram ci kanam. Waaye da ci am yoo xam ne moom nit dana ko xam waaye du am sañ-sañu mën koo waxagul. Waaw.
Kon daal yow gis nga ci moom yaakaar quoi yow.
Waaw, am nañ ci moom yaakaar bu baax, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax, am nañ ci moom yaakaar.
Jërëjëf sëriñ Galas Samb, yaakaar naa ci buntu boobu ci wàllum seet dégg ngeen ko ni mu ko ubbee ci buntu yooyu. Sëriñ Galas, ma ñëw ci li nga xamante ni maanaam sëy yi nga xam ne day faral di yëngu, dañ ko gis lu baree bare, tas yi bëri na, maanaam divorce yi. Lan moo waral loolu ak li nga xam ne lan moo war a mën a téye kiir laay ndëgër laayu biir néegu sëy?
Waaw, sëy moom la ci jiitu, ñaari nit ñi ba la ñoo ànd dañoo war a xool ba xam seen rawxaan ànd na wala àndul. La ca tegeet maanaam ñaari nit ñi kenn mën na cee am rab wala muy sëy boo xam ne day am ñoo xam ne dañ cay ñàkk ànd bëgg mu yàqu. Waaye yëngu-yëngu yi sëy moom yu mel noonu rek moo koy waral. Waaye insha allahu rabbi koo xam ne loolu dal na la, buñ jokkoo bu soobee Yàlla dana saafarawu, ndax am nañ ci buntu, am nañ ci yoon.
Jigéen bi nga xam ne dafa taxaw nag, ku doon am doom amatul ak ki nga xam ne mësta am doom, loolu da nga ciy ndax da nga ciy yëngu?
Waaw, loolu moom dañ ciy yëngu bu baax, ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne am na ñoo xam ne doom yu góor la ñu am, am na ñoo xam ne doom yu jigéen la ñu am, am na ñoo xam ne nag waruñoo am doom. Ku warta am doom nag moom loolu mbirum suñ borom la. Waaye képp koo xam ne suñ borom tudd na ci sëb jë doom, mën nañ laa ñaanal ba nga am ko incha allah, ndax dañ ciy ñaanal ay nit ñoo xam ne dañoo taxawoon taxawaay yu yàgg ba Yàlla defal ñu ci tawféex.
Mais sëñ Galas, est-ce que parfois du tam da ngeen di bëgg a taxaw place suñu borom tabaaraka wa taala tam? Am na ñoo xamante ni am na ñoo xam ne dañuy yor sañ-sañ taxaw ni carrément ak boo taxawee ak nu mu mënta doon, maanaam damay jëflanteeg yow te su ma la defalee ñaan nga am doom, ndax loolu parfois du sañ-sañ?
Waaw, moom de ku warta am doom moom kenn mënu koo ñaanal ba mu am doom, comme ni ma la ko waxee rek.
Mais nga baal ma, yow kii warta am doom tey boo ne ko jàkk nan ngay xamee ni kii xool naa xool daal waaye mënta am doom, yar firnde koy wane nam tam sëñ bi?
Waaw, loolu suñ borom moo koy xamal nit ci istixaar. Waaw, suñ borom moo koy xamal nit ci istixaar, maanaam loolu lu ñuy seet la ci wàllu seet. Waaw, boo ko seetee rek suñ borom mën na la caa xamal ba xam luy war a am la wala lu warta am. Waaw, léegi boo ko xamee rek, bu fekkee ne lu warta am la mën nga caa bañ sonn, bu fekkee ne lu war a am la boo ca defee rek suñ borom dala cee may ndam.
Waaw. Mbokk yi, ko mooy sëriñ Galas Samb Kéemaan. Tey yéen a ko dégg noonu ni ma koy waxee rek, numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Sëriñ Galas, fi ma jëm directement muy wàllu fay wax, da ngay gis kër yoo xam ne problème rek, problème suba, problème ngoon, wala ñi nga xamante ne xëy na ñoo ngi ba dem bay demante ki ay yoon, wàllum yoon, wàllum tribunal. Sëñ Galas Samb Kéemaan, loolu ndax dañ ci yëngu tam?
Waaw, loolu moom dañ ci yëngu moom. Képp koo xam ne am nga wàllu yoon, boo ñëwee buñ ci ñaanee mën nañ ko bañ a àtte sax moom. Waaw, loolu moom am nañ ci yoon. Dañ ci séq ba ci séq ak ay tubaab sax. Te Yàlla dañ ciy defal résultat wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom dañ koy liggéey ak nit ñi ay miraaran moom, ay yoon yoon sax moom.
Ak wax bi lu mu tar tar tar, loolu mooy fay wax daal, maanaam ak fay wax, fay wax quoi la bëgg a wax, fay wax ak lu mbir yi tàng tàng.
Lu mu tar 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 kay moom boo ko liggéeyee rek bu soob Yàlla lépp day daal di féete bor moom, kenn dootu ko waxati. Bu fekkee ne lu mel ne ab dossier la, duñ ko àtte. Waaw, kenn du ko àtte.
D'accord. Waaw. Ma ñëw nag ci daj dëpp gi, yaakaar naa waxtu bi dab nañu. Sëñ Galas, fi may daane muy wàllum ngóora. Wàllum ngóora tam nekk loo xam ne dafa lëmbe jamono. Ñii rabaleen tey dañ koy faral di wax, ñii xëy na def def la, ñii kenn xamul ndax ci lekki la. Tey ki nga xamante ne dafa dem ba nga xam ne dafa am ngóora, maanaam ñu ba ki kàddu gi pour ñu leen wàllum tële, loolu ndax dafa am côté boo xam bu fa eggee yow doo ko ci dugg, wa ilaa yow bu mu mënta doon rek war nga ko mën a saafara?
Waaw, wàllu ngóora moom, néew kàttan moom yii ñoo koy waral. Maanaam siti dana ko waral, jàngoroy Kajoor dana ko waral, rab dana ko waral, xala dana ko waral, Même am na lekk yoo xam ne boo ko dee jëfandikoo na nga war a manee ci sa soxna doo ko manee. Waaye képp koo xam ne ñëw nga ci daal ñu waxtaan ci, buñ la tegee ci aw yoon, loolu moom dootu am problème bi moom. Loolu moom Yàlla defal nañ ci tawfeex bu baax. Waaw, am nañ ci ay garab yoo xam ne bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy jël ci ñun.
Waaw sëñ Galas, li ma jaaxal, calmant yi daf ci bëri de. Ay boo mënee tey, suba doo mën, daf cee bëri. Waaye nag ngir faj nit ki ba mu wér pelek, ndax loolu yomb na?
Yooyu dañ koy traité ba mu tane. Waaw, day am ay traitement yoo xam ne boo ko jëlee, day dem ba mu tane, dootoo yëg dara. Noo bëgg a sëyee rek noonu ngay sëyee, incha Allahu rabbi.
Te du am benn jafe-jafe.
Doo am benn jafe-jafe.
Parce que am na ñoo xam dañ naan la parfois tam sans effet secondaire, maanaam di jël ay jëfandikoo yoo xam ñu bëri. Xam nga dañuy dégg tam, sëñ Galas, dañuy ragal naan parfois sunguf beeg wala yu demee noonu. Te nag ñu ci bëri dañ ne ñoom ci côté gàncax bi la ñuy liggéey. Gàncax moom luy seey la, lu nga xam ne du am benn jafe-jafe. Yow tam bëggoon nañu xam say mbir lan la, ndax ci wàllum ñaan la, lasara bi la, wala ci ban côté la?
Waaw, man garab yi ma ci composé yëpp dañ koy lekk, te it dama ciy jëflanteeg ay nit tubaab. Man sama garab bu ma la ko joxee, laboratoire bu la neex mën nga ko caa dugal xool ko. Waaw, ndax am na kilifa yoo xam ne bala ñoo jëfandikoo garab dañ koy dugal la ba xool ko. Waaw, ñun suñ garab yooyu dañ ko ciy bàyyi xel bu baax, incha Allah.
Tabarkalla. Mbokk yi, kooku moo doon sëriñ Galas Samb Kéemaan. Tabarkalla, yaakaar naa jotaay bi daañu seqat yeneen jotaay ak moom, waaye tam bunt bi dafa am solo loo xamante ni xëy na muy suñu jotaay bu njëkk, ndax ni ma ko waxee rek moom ay mbiram daanaka mëneetul wax lu baree bare sax, waaye tam noo koy forcer, ndax fu njariñ am tam faw ñu indi ko tam askan gi mën koo ràññee. Sëriñ Galas Samb Kéemaan, lan ngay tàggatoo?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Jàmm ji teew yi, di ñaan suñu borom defal leen tawféex ba mel na seen tur wi, ndax jàmm ñetti jàmm boo ko xoolee mooy latif. Kon nag moom seen site bi am nañ ci yaakaar bu baax, suñu borom dana leen defal tawféex, dana leen defal ak kawe, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, sëriñ Galas Samb la Kéemaan, tabarkàlla, ñi di ko santaat beneen yoon. Mbokk di ñaan rek Allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak tey si rek najaaxa, defal ko saxab daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ni ma ko waxee itam, fu ñu gis njariñ tam xam ni njariñ la bu mën a indil askan wi njariñ tam, dañ ci ànd rek fa seen ki jàppalante ak askan wi. Kon di leen fàttali rek ni tey moo nekkoon sunu gan si seen jotaay kàggu mag ñi. Numéro téléphone yi ñoo ngi noonu rek di ba affiche ci baaru écran bi, saa su ne yéen a ngi koy gis muy romb noonu. Kon di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.